بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sëriñ Mbàkke, di ko jox nuyoo bu mu tegal ci loxoy mbokk yëpp, di ñëw ci seen xalqa bi nga xam ni moom la ñuy wax alfikru suufi yu saxe, ngir di ci waxtaane manhaj bi nga xam ne mooy manhaju tasawuf. Ci xalqa bu njëkk bi nu jot cee leeral ci xadiisu Seydina Omar boobu nga xam ni ba muy laaj ci diggante al iman ak al islam ak al ihsaan. Te yii nu nekk nag ci xalqa ñaareel bi, war cee dalal suñu xarit, suñu rakk Oustaz Kama. Di leen jéglu nag ci yeex gee dugg ak yeex gee tàmbali. Kon dañ koy bàyyi rek moom mu nuyoo, nuyeel nag laaj yi nga xam ni moom incha allah moo koy leer, war cee tontu. Xanaa liñ ciy fàttali rek mooy xam ngeen ni xalqa bu njëkk bi biñ koy def jot nañoo indi ay tomb yoo xam ni mooy xamle li ñuy tudde ci tasawuf, li ñuy tudde ay usul nga xam ni tasawuf mënu ko ñàkk, ak li ñuy tudde ay teggin. Yooyu yëpp nag lenn lu ci nekk dañ ko doon junj rek, te di fàttali ñi nga xam ni ñooy ànd ak ñun ci biir jitaay bi di boroom xam-xam yi. Xalqa la boo xam ni noonu dañ koy animé, waaye ñiñ ciy àndal incha allahu kenn ku ci nekk dinañ la tàllal loxo, fexe ba jokkoog yow ba bis buñ la waree dalal fekk waajal nga ko ba mën a indi sa participation ci jitaay bi nga xam ni mooy alfikru as-suufi saxiix incha allah. Mbokk yi, xam ngeen dañ leen a junjal keroog ni leen dinañ waxtaane léeg-léeg jëmm joo xam ni dafa dund ci manhaju tasawuf ak dundam am njariñ, mu jàngale tasawuf bu baax a baax. Waaye dinañ waxtaan ci téere boo xam ni moom it kenn ci mutasawifoon yi moo ko bind. Tey jii nag lu bëgg jël kenn ci ñoom nga xam ni bu ci ustaas ñëwee dinañ xam kin bëgg a waxtaane, muy Abu Nasri as-Siraj at-Tuusi. Moom mooy kan? Bu ñu ko xamee rek lu soog a ñëw ci téere bi nga xam ni taalif na ko, lu ñëw ci biir téere boobu nag. Kon ustaas, ñu ngi lay laaj Abu Nasri moom mooy kan ak jamonoom, naka la marqué jamonoom moom Abu Nasr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokku Alxaqu Saabitun, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ziyaara ñi ñu fekk ci ëtt bi yëpp, di ci jiital Sëriñ Mouhamadul Habib Gaye mi nga xam ne moom mooy borom émission bi, te dalal ñu fi tamit ngir jàpp ne xëy na lim ñuy woowee danañ ci xam dara. Di nuyu ñi nga xam ne ñooy taxawee groupe bi ñëpp, di rafetlu li nga xam ne moom mooy jotaay yu bees yi ñu fi amal, lu ci mel ne jotaay bi ñu nekk nii te muy alfikr as-suufi as-saxiix, ñetti baat yëpp am solo. Waaye Sëriñ Mouhamed Habib mi nga xam ne moo koy doxal itam nekk koo xam ne ku xam yoon wi muy jaar la, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di fas yéene ñëw rek ànd ak yéen nag ngir participer Sunu kemtalaay kàttan, doonte xam-xam bi bariwul, waaye yéene ji am nañ rafet njort ne bari na lool. Incha allahu taala ñu fas yéene ànd ak yéen ak Chérif Mouhamadul Habib incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Habib, ñi ngi bég lool ci laaj bi ñu jiital, ndax moo war a jiitu itam, mooy ñu xamle téere bi ñuy jàngat, ki ko taalif moom moo di kan. Kooku nag moom la ñuy wax Abu Nasr. Abu Nasr nag foo ko dégg ñu naan Abu rek dàkkantal la. Abu Nasr mi ngi tudd Abdullah Ibnu Ali, ñu gën koo xamee ci Assarraaj Attuusi, Assarraaj Attuusi. Abu Nasr moomu nag des na ko duppee taawuusul fuqara, taawuusul fuqara. Moom mi ngi doon dund ci quatrième siècle, maanaam mooy 300 at ci gàddaay gi. Ci jamono boobu la doon dund, ndax moom mi ngi faatu ci 300 at yu teg 78 ci gàddaay gi. Kon moom ci ñi jiitu ci tasawuf ci la bokk. Mooy borom téere bii nag di Alluma, téere bii ñuy jàngat tey. Abu Nasr nag kilifa la woon gu mag lool ci tasawuf, daanaka ñépp xàmmee ko, waaye nag ñu xàmmee ko ci ñaari mbir: ci jeex gu mu jeex ak peek gu mu peek xam-xamu sharia, boole ceeg nag xam lool xam-xami tasawuf. Ñaar kii yooyu mu boole nag moo tax mu mën a liggéey ci yoon wi lu baree bari loo xam ne ñeneen ñi duñu ko mën a liggéey, ndax léeg-léeg nit bëgg a liggéey dara, xam-xam ba mooy des. Kii nag xam-xam bi dafa mat sëkk ci wàllu sharia, mat sëkkit ci wàllu tasawuf, ànd ak dëggu nag, xar tànku tubéyam ngir rëdd yoon wa nga xam ne moom la mag ña rëddoon, moom la mag ña jaaroon, mooy ñi nekkoon ay magam wala ña ko jiitu woon ci wàllu tasawuf. Al imaamu Saxaawi mi ngi wax ci Shajaratu Zahab ne kii di Abu Nasr Abdullah Ibnu Ali Assarraj mi ngi bokkoon ci ñi aw ci yoonu ahlu sunnati wal jamaa bi. Waaye nag Yàlla dafa def moom mu gàttoon ak tarjama lool, maanaam li ko xamle ci ay téere bariwul moom, ndax xëy na yàggaayam ak jiitu gi mu jiitu ci wàllu tasawuf, loolu bari na lu muy waral ñu mel noonu daanaka du am ñu bind ci ñoom, ndax ñoom ci seen bopp sax ñoo njëkk bind, waxuma la keneen di ñëw di bind ci ñoom nag. Loolu waral na daanaka li ñu xam ci moom ci wàllu tarjama ak jaar-jaaram daanaka bariwul. Li ko gën a siiwal dëgg-dëgg mooy téereem bii nga xam ne moom mooy Alluma, te ñu war ko jàngat tey. Ba ñenn ci borom xam-xam yi, ba ci Occident yi, si occidentaux yi, de danañ jàmbat lu baree baree bari, maanaam ñàkk gim ñàkk am tarjamaam gu bari lool ci biir tasawuf, te mu nekk nit koo xam ne nit ku ràññeeku la lool ci géewub tasawuf bi, liggéey fi liggéey bu rëy rëy rëy. Kon ci gàttal kooku mooy Abu Nasr. Moom nag mi ngi dëkk ci Xuraasaan, ndax réewum lislaam bi dafa séddale woon ñaari xaaj, dafa am lu féete Xuraasaan, am lu féete Bagdad. Moom nag mu nga dëkkoon ca Xuraasaan, foofu la faatoo itam. Waaye tamit wër na ci dëkk yu baree bari, jaar na Bagdad, dem na fu baree bari itam. Loolu daal ci gàttal daanaka mën nañ ko doyloo ci Abu Nasr. Xëy na lu baree baree bari ci biir téere bi dana ci leere incha allah.
Jërëjëf oustaz ci laaj bi, tontu li jot na te gàtt na, noo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Mu mel ni kooku nga seede ne seede na ko rek, ki nga tudd muy imam Saxaawi yi, seedeel googu nga xam ne seede na ko dañ koy doyloo. Mu ala kulli xaalin, kon nun dañuy daal di jàll ci beneen laaj bi rek, mooy léegi téere bi nga xëy mooy Alluma, dañuy laaj ban dayoo la am ci manhaju tasawuf, moom téere boobu ak tasawuful islamiya, Ak lan moo sabab moom mu taalif téere boobu, moom Abu Nasr al-Ustaas?
Jërëjëf sëñ Habib. Loolu nag dañ koy laytaayeele menn mbir, moo di ne tasawuf yi ci boppam dafa am ñaari école am yoo xam ne école yi gën a siiw ci école am yi la bokk. École yoo xam ne seen delluwaay ak seen cëslaay ci alquran ak sunna la. Ñaari école yoo xam ne dañoo topp jeexitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lay jële lépp, seen jikko ak seen doxalin yépp dañ koy royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari l'école yooyu boo leen mënee wax, mën ngaa wax ne ñoom ñooy xolub tasawuf, ñoom ñooy làmmiñam. Lay jóge ci ñoom moom la tasawuf di jëfe. Ñoom bu tasawuf wuutee ci ñaari l'école yooyu la ñuy dellu. Ñaari l'école yooyu nag nekk ñaari l'école yoo xam ne dañoo ràññeeku ci xam gu mat sëkk gu ballee ci téere bi Yàlla bi ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne lu goj yi jaxasoo jaxasoo, ñoom seeni mbir dafay leer naññ. Loolu nag l'école bu njëkk ba nag moom la ñuy wax madrasatul imam Abul Qasim al Junayd ca Bagdad. Loola nag ña fa génnee ak ñamu yar, ñooña ñi ngi aw ci tasawuf bu sell bu dara raxul. L'école boobu nag dafa am nu mu doon doxee. L'école boobu di l'école al Junayd ca Bagdad, moom ni mu doon doxee moo di ne jàkka yi ci boppam ñoo nekkoon ay taxawukaayu wooteem, ca la daan dalee di woote. Xalaqaat yooyu muy daan tëgg ca jàkka ja, ci la daan yaree nit ñi, ci la ay nit daan génne ci moom itam. Ñooñu nekk ay kàngaami tasawuf yoo xam ne ñooy leeral ci seeni baat yu tënku ya lañ daan leeralee yoon wi ak di ko définir ak di wone lan mooy tasawuf dëgg-dëgg. Loolu noonu la l'école boobu doon doxee ca Bagdad. Waxoon nañ ne dawlal islamiya ak aalamul islami dafa séddlu ko ci wàllu tasawuf ci ñaari xaaj. Kon benn bi mooy la nekk Bagdad, ñaareel bi nag mooy l'école bii di l'école madrasatul imam Abu Nasr as-Sarraj at-Tuusi ca Naysaabuur. L'école boobu nag moom ni mu doon doxee wuute nag na Junayd doon doxee. Junayd ca jàkka ja la nekkoon di yar nit ñi. Kii nag ci téere ak i bind ak gëstu ci wàllu xam-xam ak di saraa la mag ñi bàyyi woon ak di tasaare xam-xami tasawuf yi ak seen xam Yàlla ak yoon ya ñu daan jaar mu koy tasaare ci këyit ak di ko bind ak di ko leeral ci yoon woowu la aw l'école am boobu di leeral lu baree bari ci tasawuf. Ñaari l'école yii nag ngay boole pour mën a am nag lu ñu tudde at tasawuf al islami, wala ci ngay amee sunu groupe bi wala sunu penc bi ñu tudde al fikr al islami al saxiix, waaw, al fikr al suufi al saxiix. Waaw, loolu boo ko bëggee am faaw nga boole ñaari l'école yi, moo di ne bu Junayd ba, te loolu xëy na danañ ci ñëw benn bés, waaye nga boole kook madrasa bii di école Abu Nasr as-Sarraj at-Tuusi mii. Kii nag ci këyitam ya ak ci mbindam ma ak ci téeréem ya ak la mu génnee ci ay xam-xam, ca la defaree maanaam lu baree baree bari ci tasawuf. Moo tax mën nañoo wax ne borom téere bi di Alluma, te muy Abu Nasr as-Sarraj at-Tuusi, moom mooy bindkatu tasawuf bi gën a mag, mooy kay seen ustaas ñoom ñëpp ke leen jiite. Ndax moom ba mu fi jógee, téeréem boobu di Alluma ca la ku ñuy wax Alhijwayri ca téeréem ba Kashful Mahjub mi ngi ko jëlee fan ci Alluma. Borom Kashful Mahjub boobu ci moom la Abu Abdurahman as-Sulami jàngee. Abu Abdurahman as-Sulami moom moo taalif Tabaqaatu Suufiya. Gis nga kon mbir yi ni muy toppalante. Borom tabaqaat boobu ci moom la Abdul Karim Abul Qasim al Qushayri jànge. Abdul Karim nag moo bind ar Risala al Qushayriya. Kon da ngay gis ne li fi nekkoon mooy al Luma. Luma boobu moom moo jur yi ci des, moom moo jur Kashful Mahjub. Kashful Mahjub moom moo jàngal borom tabaqaatu suufiya, borom tabaqaatu suufiya moo jàngal ar Risala, borom ar Risala al Qushayriya. Nga gis ne téere yi ñu lim nag mooy téere yi gën a Mag wala yi gën a yàgg ci wàllum tasawuf, ñoom ñëpp nag xamal ne Alluma mi moo leen jiitu. Kon Alluma moom moo ci yoonam woowa mu jaar xàll ko ca la ñépp ñi nga xam ne ñoo aju ci wàllu tasawuf te seeni xalima set wecc ca la ñu jaar. Mu nekk nag yoon woo xam ne moo wone boppam, wone waale yoonu Junayd itam, ndax la Junayd doon jàngale ca jàkka-jàkk, lam doon yar taaliba yi yëpp, ñoom moom la ñu tënk ci seeni bic wala ci seeni këyit. Loolu nag day nekk benn école boo xam ne école pensée la, école xam-xam la bu set wecc, boo xam ne këy jiite woon drapeau ba mooy Sarraaj, Xushayri ñëw ca topp ca, naka noonu Hujwayri topp ca, naka noonu As-Sulami topp ca, Kalaabaasi door a ñëw, bolom at taaruf li madhabi ahli tasawuf door a ñëw. Nga gis ne kon yooyu yëpp ñoom ñi ngi tànqee ci ki nga xam ne moom mooy boroom Alluma. Suñu ñëwee nag ci li nga xam ne moom moo tax moom boroom téere bi mu taalif téere bi, dañuy fekk ne daanaka téere yu baree baree bare sax yu mel nii mooy tax ñu koy taalif. Moo di ne dañuy gis ne yoonu tasawuf bi lu baree bari ñi ngi ñëw di dugg ak di ko jàppee leneen ak di ca boole yu ca bokkul. Faw mu am ñi nga xam ne ñoo jaar ci yoon wi ñooy jóg ne hee, yoon wi nii la, du ni ngeen ko bëgg a jàppe, waaye lii ak lii moo tënk yoon wi, redressé waat ko, tegaat ko ci yoon. Moo tax Sarraaj mi ngi wax ci muqaddima téeréem bi di Alluma, muy wax ne: waalam anna fi zamanina hada qad kasura alxaaiduuna fi ulumi hadihi altaifa, wa qad kasura aydan almutashabbihuuna bi ahli altasawufi walmushiruuna ilayha walmujibuuna anha wa an masailiha. Mu ne dafa bari ci jamono jii ma toll nii, te mooy jamono ja mu nekkoon moom, ñu bari ñoo xam ne ñi ngi xuus ci xam-xami géew bi, te mooy géew tasawuf. Bari ñoo xam ne tamit ñi ngi nuru nurulu waa tasawuf te nuru wuñ ko te duñ gaaya. Bari na ñoo xam ne ñi ngi leen di joxañ ak it ñu leen di laaj ñuy tontu ca masailu tasawuf ya, te ñoo ñëpp wa kullu waxidin minhum yudifu ila nafsihi kitaaban qad zaxrafahu wa kalaaman allafa wa laysa bi mustaxsanin minhum dhalik. Mu ne ku ne ci ñoom rek di bindub téere wala ngay waxi wax ñu koy toxal di muy jóge ci yow, nit ñi di ko rafetlu te fekk du lu rafet, du lu rafet. Ndax lan? Mu ne li anna al awaila wal mashayikh alladina takallamu fi hadihi al masail wa ashaaru ila hadihi al isharat wa nataqu bi hadihi al xikam innama takallamu ba'da qat'i al alaiqi wa imatati an nufusi bil mujahadat wal riyadati wal munazalati wal wajdi wal ihtiraq والمبادرة والاشتياق إلى قطع كل علاقة قطعتهم عن الله طرفة عين، وقاموا بشرط العلم ثم عملوا به ثم تحققوا في العمل فجمعوا بين العلم والحقيقة والعمل. Mu ne li tax ñoom seen wax ji du mën a tegu fenn mooy ñooñu di nuru nuru lu gaaye te du ñoom. Moo di ne ñi fi jiite woon te mooy mag ñu baax ña ci wàllu tasawuf, ñoom avant ñuy wax wala ñuy junj benn junj wala ñuy wax benn xikma, dañoo dagg gépp guum gu dox seen diggante ak àdduna ak lépp loo xam ne daf leen a tere yegg ci seen borom. Dañoo xuus yoon wi, dañoo xeex, dañoo sonal seen bopp ba am la ñu am ci Yàlla, door a tàmbale nag wax yi door a ñëw, la leen Yàlla may door a feeñ ci ñoom. Waaye tëbuñ rek di wax mbir yi, waaye dañoo jàng ba ñu jàngee ba fees daati jëfe, ba ñu jëfee nag boole kook sellal nag, ñu boole mbir yooyu nag, bañ ko boole nag ci la xam-xami tasawuf door a ballee ci ñoom nag ñu koy xamle. Wuuteeg nag ñii ñëw ci jamono jii tëb rek di wax lu leen neex. Kon bu ñu xoolee dañuy gis ne li tax moom mu bind téereem bi, gis tàmbali ma ay mbir yoo xam ne amul woon di tàmbalee am, tax mu tàmbalee bind nag di leeral yoon wi mag ñu baax ña ak seen wax ya ñu daan wax ak seen xam-xam yooyu yan maanaa ca nekk ak fan lañu sampoon seeni mbir ak ci yan teguwaay lañu tegoon seen yoon woowu ak seen wax yooyu ak seen masala yooyu ak seen tontu ya ak seen maqaama ya ak seen axwaal ya ñu nekke woon yépp ci fan la tege woon.
Maanaam redressé waat yoon wi, wonaat mbir yi nan la nekke woon, mag ñi ne wan yoon la ñu jaaroon, ngir fàttali nit ñi ne yoon wi ñu jaar bari na ci ñoo xam ne dañ koy woote woo te fekk mbir mi demeewul noonu. Loolu moom mooy sababu mu taalif ko. Loolu nag bu ñu bañul woon guddal, danañ indi tamit ñeneen ñi nga xam ne ñoo taalif ci tasawuf, ñu baree bari tamit lii moo leen kii, ngir nga xam ne tasawuf moom ñoom seeni nit li ñu mos a nekkee mooy di jóg di xeex dëgg. Du ñu wax ne rek képp ku bokk ci ñun baax nga, képp ku bokk ci ñun loo def baax na, ak yu mel noonu, waaye dañuy xool bu baax ndax li wér dëgg-dëgg rek mooy ña aw ca yoon wa rek. Waaw, ñeneen ñu ëwul ci yoon wi rek da nga gis ñeneen i mutasawifa jóg daati xeex ak ñoom, donte ñoom ñi ngi woote woo tasawuf, waaye ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi ci biir itam di woote woo tasawuf ñooy jóg dal ci seen kaw. Kon loolu mooy sabab bi ci gàttal. Xëy na mënoon nañoo gën a guddal loola sax, waaye ngir njëkkalante ak waxtu wi rek, Cheikh Mouhamadul Habib.
Jërëjëf oustaz, tabarakallahu, tontu yi gàtt na waaye jot na. Yaa ngi nuy fàttali imam Junayd yi ak ñu bari ñoo tudd ñoo xam ni mbokk yi dinañ soxla woo bu baax a baax ay jàngat ci jëmm yooyu, imam Qushayri ak borom tabaxaat moom nga xam mooy Abu Abdurahman, ñoo ñëpp Shibli ak yaa ngi fàttali ñaari école yu mag yooyu ba ca Bagdad, muy imam Junaydi nga xam ni dañoo wax ni moom bu ñu doon wax ñu bari dañoo wax ni ki jëkk a yeesalaat tasawuf moom la. Waaye nag boo ñëwaatee ci téere yi rek ci ngay xamee dëgg-dëgg kenn ku ci nekk jamono ba nga toll woon, la nga defoon ca jamono jooja ak jeexit ba mu am tey jii ci bi islaam tolloo fii tey jii nii tasawuf am ñu bare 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 ñoo ko bëgg a génne ci diine ji. Bu ñu delluwaatee foofa rek dañuy amaat nag ay cëslaay yu wér yoo xam ni kon jazakallahu xayran. Ñaari école yooyu mooy ba nekk ca Naysaburi te mooy bu Abu Nasr bi ak Tuusi bi ak imam Junayd ca Bagdad. Kon fa tabarakallahu wax nga ñu sabab bi taxoon mu taalif ko. Kon day mel ni moom war naa doon koo xam ni xam nañ ni mujaddid la ci manhaj bii nga xam ni moom la ñuy waxtaanee tey ala kulli haalin. Jërëjëf. Kon nu ñëw ci beneen laaj bi incha allah. Beneen laaj bi muy suñ ñetteelu laaj mooy Abu Nasri mii nga xam ni boroom xam-xam yi mu jamonoon teel, boroom xam-xam la woon moom ci boppam laa jëfandikoo xadis, déggoon alxuraan lool, waaye xadis bi nga xam ni moom la ñuy wax ni mooy al ulamaau warasatul anbiya, moom nan ban déggin la ci amoon ci xadis boobu ak ñi mu bokkaloon benn jamono bu ñu doon dund ci boroom xam-xam yi ala kulli xaalin. Xanaa bu fekkee dégg nga laaj ma bëgg a laaj mooy laaj ñetteel bi.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed El Habib. Borom téere bi nag di Abu Nasr moom la ibbee téereem bi, maanaam al ulama warasatul anbiya, mu ne loolu mi ngi jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne loolu nag moom dégg-dégg bi mu ci am daf koo may mu gis ne kon ñi nga xam ne ñoom ñooy borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo wuutu yonent yi, ndax yonent sax dafa wax ne al ulama borom xam-xam yi warasatul anbiya yi, ñoom ñooy ndonal yonent yi, ñoom ñooy donn yonent yi, duñ leen donn ci alal wala ci nangam wala ci nangam, waaye ñu ngi leen donn ci xam-xam. Mu ne nag xam-xam ñi nga yor xam-xam bi nga xam ne moom mooy tax ñu mën a donn yonent yi, du n'importe qui, du ku mënti doon, waaye mooy ña nga xam ne ñoom ñoo ngoy ci guumu alquran, ñoom ñooy ña góor-góoru xar seen tànk tubay ci topp yonent bi salaa salaam, mooy ña nga xam ne ñoom ñoo roy ca saaba ya ak taabi'un yi, ña nga xam ne dañoo sóobu yoonu nitu Yàlla yi, yoonu jaami Yàlla yu sell yi. Nee na ñii ñoo tax ñuy wax al ulama, waaye du képp ku yor doctorat, am téere, am nangam, bind ay téere wala yu mel noonu, waaye dafay jëfe la, lépp ci jëfe lay dellu rek. Mooy ñi nga xam ne dañoo teg seen tànk fa yonent tegoon tànkam, te mu wér lool, ñu def ko ànd ak sellal. Mu ne ñooñu nag moom bu leen xoolee ñetti kuréel lañuy séddalikoo. Dafa am ñoo xam ne asxaabul xadis, ñooy niti xadis yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy xënte woo wàll woowu, ak ñoo xam ne ñoom la ñuy wax alfuqaha, ñi nga xam ne ñoom ñooy xënte woo maanaam xam-xamu fiq, Ñetteelu kuréel ga nag moom mooy asuufiya, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy xëttewoo wàllu baatin ak wàllu xol. Ñetti kuréel yi ngay boole nag door a am borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo doon mutasawifa, maanaam ñoo doon yonent yi sallallahu alayhi wasallam, yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Ndax seen xam-xam yooyu moom mooy wazaif yi nga xam ne moom la yonent yi daan mëne. Maanaam yonent bu nekk da nga fay nekkal wàllum la ngay lay jëlee ci lay jóge ci Yàlla di rot ci yow, te loolu ci xadis lay dafay jaare. Naka noonu itam diine ji niñ koy pratiquer, loolu daf cee am wàll. Waaye itam nit ñi ak seen diggante ak seen borom, te loolu mooy taxawaayu tasawuf ci mbir mi. Ci la gisee ne même loolu sax moom bu ko xoolaatee dafay delluwaat rek ci li nga xam ne moom mooy xadisu Jibril boobu nga tàmbale woon sa jotaay ba keroog. Moom mooy Seydina Umar lam nettali woon Jibril ñëw, lam fa jàngale rek ñetti mbir la, mooy lislaam, liimaan, lixsaan. Lislaam bu su boobaa da ngay am zahir, baatin ak xaqiqa. Lislaam zahir la, liimaan zahir baatin la, ihsaan xaqiqa la, mooy xaqiqatu zahir ak baatin. Waaw, mooy an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Léegi ñetti kuréel yii mu tudd nag, ñoom ñooy ñi doon yonent yi. Yonent yi nag dañoo boole woon ñetti yëpp, waaye comme jamono naqari na léegi boole ñetti yëpp yombatul. Léegi ñii dañuy féete ci wàllu wële foor ca lool te fooruñ ci beneen boor, ñee foor ca booru fiq ba te fooruñ ci tasawuf, ñii foor ci tasawuf te fooruñ ci xadis. Su ko defee kii dafay am lu baree bari fii, kii am lu baree bari fii, kii am lu baree bari fii. Ñetti kuréel yooyu ku nekk la nga am nga doon boole, moom moo doon doxinu benn yonent bu mu mënti doon. Waaw, léegi nag kon ñi nga xam ne ñoom ñoo xëntewoo wàllu xadis nag, ñooñu dañoo gis ne loolu mooy diine ji, ndax Yàlla dafa wax ne wa ma aataakum rasul fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kon li yonent wax loola warees na ko ceytu ba xam lan moo ci wér, ana lan moo ci jóge ci yonent bi ak lan mooy la ñu fent taqal ko yonent bi te fekk waxu ko. Ñoom ñu xëntewoo loolu ba xam xadis yi wér ak yi wérut ak ñi war a solo ci ñoom ak ñi ñu warut a solo, sonn ca lool def ci seeni kii, Yàlla ne Yàlla fay. Ñaareelu kuréel ba te mo ñoom nag nga xam ne ñoom ñooy ñetti kuréel yooyu, kuréel gu nekk da nga am say musalaxaatu bopp. Asxaabul xadis ñoom dañoo am nu ñuy waxee, am seeni doxalin, am seeni téere, am seeni njiit yoo xam ne ñoo jiite wàllu woowu. Nga xam ne day bari ay ponkal yoo xam ne daanaka ci côté boobu rek la ñu foore. Léegi soo ci jógee rek nga daj ñi nga xam ne ñoom ñooy fuqahaaw yi, nga gis ne ñoom dañoo gis ne ñoom ñooy raw muhaddisuun yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy waa ahlul xadis, fuqahaa yi ñoo leen ëpp doole. Ndax lan? Fuqahaa yi dañuy jël la nga xam ne moom la mu tax muhaddisuun yi doon def, te mooy seen xadis yooyu ñu caytu ko ba gis ne yii wér na, ñoom dañ koy jël jëfandikoo ko ñoom fuqahaa yi. Waaye nag dañ cee yokk loo xam ne amul ci muhaddisuun yi, mooy ak dégg ak mën a settantal ak xam yan jaaruwaay la ñuy jaar ba mën a layoo ci xadis yii nga xam ne wér na ba noppi, ñee liggéey nañ ko, segg nañ ko ba mbalit mépp sànni nañ ko fële, ya wér nag ñoom ñu yor ko. Fuqahaa yi day ñëw jël yooya jëfandikoo ko ak seen dégg gi nga xam ne amul woon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy muhaddisuun yi. Ñooñu ñaar nag su mutasawifa bi ñëwee dafay jël ñoom li ñu yor ñoom ñaar lay boole nag, boole kook ak cellal goo xam ne amul ci ñoom ñaar ñooñu, ak xam mbiri baatin ak yu mel noonu, ak yu baree baree bari, ay ngëneel ak xaqaa'iqul asiya yooyu la ñuy boole nag. Nga xam ne kon su boobaa ahlul xadis ñoom fuqahaa yi ñoo leen raw, ñoo leen gën a féete kaw. Ñooñu itam mutasawifuun yi bu ñëwee ñoo leen di féete kaw, ndax ñoom dañuy boole ya ñu xamoon booleeg loo xam ne ñoom xamuñu ko, ànd caag ak sellal ak xam mbir yi dëgg dëgg ni ñuy jaamoo sa borom. Loolu la ñuy boole nag ak xam xudud yi nga xam ne moom la Yàlla teg, boole ceeg nag di daw la nga xam ne moom la fuqahaa yi doon def, mooy xool bu gën a yomb ak tatabbu ruxas ak talabu tawilaat ak di taawil yenn kii di dem ca leneen di dem ca leneen, yooyu yëpp ñoom dañ koy moytu. Seen ngir wala seen jaaruwaay mooy topp la gën a sell La gën a baax. Duñ xool rek ne ixtalafal fuqaha yi dañoo wuute, muhaddisuun yi nee nañ xadis bi wér na nangam nangam, waaye dañuy dox ci mbir mi ba xam xaqiqatu mbir mi, am kashfu lool. Yooyu nag suñ ko boolee daanaka ñoom ñooy nekk ñi taxaw ci kaw mbir yi nag dëgg-dëgg. Waaw, moo tax seeni wax du nekk caaxaan, ndax ñoom xaqaa'iqu taaat bu ñuy julli, bu ñuy nangam, mbir yi dëgg-dëgg ak lay jikko ju rafet dëgg-dëgg, yooyu yëpp la ñuy boole nag, nga xam ne benn tappale amu ci. Su ko defee ñoom ñu raw ñëpp. Nii la borom téere bi ibbee téere bi gisinam ci xadis boobu di xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daat cay kii nag binaal ca nag. Mu ne nag ca lay tëgg nag daan ne comme ku nekk dafa am ay mustalahaati boppam, muhaddisuun yi am ko, nga xam ne dañuy wax lii mooy daif, muttarib, mu'an'an, mudraj, nangam ak nangam, mu'talif, muxtalif, nangam, yooyu ñuy wax noonu seen mustalahaati bopp la. Fuqahaa yi itam am ko, ay mubaax ak xalaal ak xaraam ak seen yeneen i mbir. Naka noonu mutasawifa yi itam am seeni mustalahaati bopp yoo xam ne ñoom la ñuy waxee. Kon ñetti groupe yi, groupe gu nekk da ngaa am nooy waxee. Mu ne nag ku nekk ci ñoom ñooñu ñetti groupe yooyu, ku ci am lu la jaaxal ca la nga yor, doo ko laaj keneen ki, maanaam da nga koy laaj ña fa raw foofa ca groupe ga nga bokk. Kon naka noonu itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci beneen kuréel bi sañu ñu ñëw dal sa kaw, ndax ñoom mustalahaat yi ngay utiliser ak ni ngay doxee yow sa doxalinu bopp la. Maanaam muhaddisuun yi waruñu dal ci kaw fuqahaa yi ne leen xadis bi deen ko war a jël sa parce que wér na, déedéet, ndax fuqahaa yi ñoom waxuñu ne xadis bu wér rek ñu jël, waaye dañuy peese mbir yi, dafa am seeni balance yu ñu teg di ci peese mbir yi ba xam la ñuy jël ak la ñuy bàyyi. Loolu nag bokkut ak li nga xam ne moom la muhaddisuun yi doon dox. Naka noonu ñoom ñaar ñooñu li ñuy doxee ak ni ñuy doxalee bokkut ak ni nga xam ne moom la mutasawif dox. Kon la la jaaxal ci tasawuf, waa tasawuf ñoo koy mën a régler, waaye fuqahaa yi duñ ko mën a régler ndax seen géewu bopp lañ yor. Naka noonu muhaddisuun yi duñ ko mën a régler ndax seen géewu bopp lañ yor. Ku nekk dafa am nooy doxee ak say mustalahaati bopp. Su ko defee nag ku nekk dafa am jagle goo am goo xam ne sa morom amu ko. Su ko defee lum ci manti doon ñoom ñaar kenn waru ci attaqué sa morom. Naka noonu itam waruñu am problème fii ñu ne léegi fuqahaa yi ñoo koy régler wala muhaddisuun yi, waaye mutasawifa yi ci seen bopp ñoom ñooy mën a régler mbir bi. Nii la tasaaree xam-xam bi, daat cay génne nag ay kii yu bari yoo xam ne xëy na ci biir waxtaan bi dina gën a leer. Cheikh Mouhamed El Habib.
Macha allah, macha allah, jërëjëf jërëjëf oustaz ci ñetteelu laaj boobu. Xam naa daal buñ déggee wax ji day mel ni moom daal bi muy jàngale xadis boobu la jël rek mu réglé ci mbooleem boroom xam-xam yi nga xam ni bokkuñu ay maydaan yoo xam ni ca la ñuy jànge ak ca la ñuy jàngale ci ñetti étape yooyu nga wax, wala boog ñetti xam-xam yooyu. Kon Yàlla Yàlla fayal na ko, bool nu ci ñuy dégg ak topp. Mu mel ni buñ ñëwee ci te benn xadis la jël rek réglé ci problème bi, muy al ulamaau warasatul anbiyaau. Gis nga, kon dañoo bëgg nga dikkal nu nag ci téere bi, yaa ngi téere bi yër nga ko, ban modelu tasawuful islamiya ci biir téere bi moom la sëriñ bi ak Tuusi yi jàngale ci biir téere bi. Masalan ban namaasi boo xam ni man ngeen ko taarifal ci biir téere boobu nga xam ni moom nga yor foofu nu du ko jàngat maag yow incha allah.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mouhamed El Habib. Xam naa comme ni ñu ko waxee woon, xam nga Tuusi moom ñëpp dañ ko xamee ci géeju ci xam-xamu sharia, comme ni ko saxaawi yi waxee itam ci ahlu sunna wal jamaa la bokk. Moom daanaka xam yoon wi ak sell dara dugg ko ci ay afkaar daxiila, ay xalaat yuy dugg si ci lislaam yu bees yu bawoo feneen ñëw ci moom, yooye jotu ko fekke moom. Moom li mu am mooy tasawuf ba nga xam ne moom la mag ña tëraloon te mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booba la topp ba fi mu faatoo. Moo taxit bépp dérapage boo xam ne wala jàdd yoon goo xam ne gis na ko, moom day taxaw xeex loolu. Loolu dafay feeñ ci biir ni muy xamlee tasawuf ci kii bi nga xam ne tënk na ko, tuddee ko baabu tasawufi ma huwa wa naatuhu wa mahiyatuhu. Foofu ci lay xamle ne tasawuf nag bu ñu ko bëggee xam dañuy dellu ca mag ña. Mag ña nag mooy ñi nga xam ne ñoo ko fi jiitu, ndax moom Comme mi ngi faatu ci 378, kon moom gannaaw Junayd la ñëw. Junayd moom mi ngi faatu ci 297. Junayd moomu itam dafa am sëriñam, dafa am ay sëriñ. Boo demee ci Muhammad Ibnu Ali al-Qassab, moom mooy sëriñu Junayd. Moom wax na ne tasawuf axlaaqun karimatun zaharat fi zamanin karimin min rajulin karimin maa qawmin kiram. Mu ne tasawuf daal ay jikko la yu tedd yu am yu feeñ ci jamono bu tedd, jóge ci nit ku tedd mu ànd ak ay nit ñu tedd. Loolu mooy tasawuf. Waaw, tasawuf lépp ay teraanga la, c'est-à-dire jikko yi dafay tedd, nit kiy jikkowoo jikko bi dafay tedd, jamono ji lu mu yàqu-yàqu moom jamonoom day tedd, ndax lu tedd rek la fay nekkee, ñami àndal ñéppit day tedd, dañuy tedd. Naka noonu Junayd laaj nañ ko luy tasawuf, mu ne an takuna ma Allahi bila alaqa, nga nekk ak Yàlla ci lu dul benn alaqa, maanaam dara boole wuleen loo xam ne njariñal àdduna la. Waaw, njariñal àdduna la wala njariñal alaxira bu mu ci mënti doon, waaye loolu du seen cosaanuk ànd. Donte sax jaam comme ni mu néewee doole soxla na àjjana, waaye itam ragal na safara, waaye cosaanal jaamoom tëbam jóg gim jóg di jaamu kooku àjjana taxul, jóg gim jóg di jaamu safara taxul, waaye itam du caagee ne dafay néewal doole wala néewal daraja àjjana wala mu néewal daraja li nga xam ne mooy safara. Da koy bëgg lool àjjana, waaye ragal safara lool, di jaamu Yàlla nag ngir Yàlla, di ñaan ci biir jaamu googa Yàlla bég ca ba man koo bégalee aljana, wala Yàlla bég ca moom ba man koo fanqal safara. Loola bonus la buy jaar ci biir, waaye du nekk mooy cosaanu seenug ànd ñoom ñaar, ndax diggante jaam ak boroom fayeeku aju xaju ca, fayeeku xaju ca. Yàlla nag ci mbaaxam moom da ngay ñaan nag gannaaw ba nga ko defalee li nga ko war a defal ba noppi, ngir ca mbaaxam ga mu may la ca àjjana, waaye ca wala ca mbaaxam ga mu fegal la ca safara. Waaw, kon alaqa daal du dox seen diggante lu dul alaqatu al ubudiya rek. Naka noonu mu ne Ruwaym Ibnu Ahmad sëriñ la ci tasawuf itam ca jamono jooja, jamono ju yàgg ja. Ñu laaj ko tasawuf mooy lan, mu ne istirsaalul nafsi ma Allahi ala ma yuriduhu. Bakkanuk doomu aadama du caagin da ngay bàyyi bakkan bi ca la ko neex, déedéet, da ngay fexe ba bakkan bi di bàyyeeku ànd ak Yàlla ca la neex Yàlla rek. Waaw, ànd ak Yàlla ca la neex Yàlla, da ngay tàggat bakkan bi ba nga xam ne bakkan bi moom ca la neex Yàlla dafay mel ne bu cay dem sax du yëg boppam, moom day ànd ak Yàlla ca la ko neex, ca la neex Yàlla, ca la neex Yàlla. Te loolu nag liggéey bu jafe-jafe la. Naka noonu Samnuun kilifa la ci kilifay tasawuf yi, ñu laaj ko lan mooy tasawuf, mu ne an laa tamlika shay'an wala yamlikuka shay'un, bu la dara moom, bu la dara moom, adduna du la moom, nit ñi duñ la moom, amul dara lu lay moom, yow Yàlla rek moo lay moom, Yàlla rek moo lay moom. Waaye yow tamit bul moom dara, bul moom dara mooy lépp loo am jàppale loola Yàlla rek ko moom, nga fexe xool fa Yàlla bëgg nga jéem fa dugal sa loola nga xam ne moom nga yor. Waaye bul jàpp ne dafa am loo moom loo xam ne danga cee war a toog, waaye loo gis rek dawalal mu jëm ëllëg. La say ebaas di wax, loo dawalul mu jëm ëllëg moomoo ko, ak lu mu bari bari ñeneen séddoo ko, te yaay ko sonnoon perte lépp yi na mu doy rek la ba ñëw ëllëg, te yaa fay joxe lay. Kon lépp lu ñëw loo xam ne ak moomeel lay nuru, jàppal ne loola Yàllaa ko moom. Te Yàlla sax loolu la wax ci alquran: aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi, yéen dañ leen koo dénk. Waaw, kon bul moom dara, waaye tamit bu la dara moom. Kooku mooy tasawuf. Naka noonu itam Abu Muhammad al Jurayri wala al Jariri laaj nañ ko tasawuf, mu ne at tasawufu mooy adduxulu fi kulli xuluqin sani, bépp jikko bu rafet nga soobu ca, waaye wal xuruju min kulli xuluqin dani, bépp jikko bu ñaaw nga génn ca. Maanaam fexeel ba gépp jikko boo dégg ne rafet na, dawal dugg ci jikko booba def ko. Bépp jikko boo dégg ne ñaaw na, daw ko, bàyyi ko.
Loolu mooy tasawuf. Naka noonu itam Amr Ibnu Usman al Makki, ñi ñëpp ñoo ko jiitu, moom day nettali mag ña lan lañ wax ci tasawuf rek. Ñu ne at tasawufu an yakuna al Abdu fi kulli waqtin bima huwa awla fi l waqt. Nit ki jaam bi, tasawuf mooy jaam bi ci waxtu wu mu manti toll na xool la gën a yell ca waxtu wa mu def ko. Te la gën a yell ci waxtu wa nag mooy mu nekk jaam boo xam ne jaam bu déggal boroomam la, aw ci boroom. Naka noonu Ali Ibnu Abdirahim alqannaad, kilifa tasawuf la itam, ñu laaj ko tasawuf mooy, mu ne lan? Mu ne mooy nashru maqaamin wattisaalun bi dawaam, maanaam nga sax ci maqaama ubudiya, nekk jaam boo xam ne yow Yàlla kese nga fi nekkal, nekkaloo fi leneen, nekkaloo fi keneen, nga sànni leneen ak keneen faneen. Waaw, te nag daati jokkoog Yàlla nag ci jokkoo bu sax dàkk. Loolu mooy tasawuf. Waaw, yii nag boo ko boolee da ngay gis ne nit ki moom mu féetewoo Yàlla rek, bàyyi lépp lu dul Yàlla mu woon ko gannaaw, loolu mooy tasawuf. Te loolu moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekke woon, ca la yar saxaaba yi itam. Façon bii mooy façon at tasawuful islami, moom la ñuy wax tamit al fikr as suufi as saxiix boobu ñuy woote, mooy lii nga xam ne moom la xamle. Yàlla ñu ko Yàlla fayal Cheikh Mouhamadou Habib.
Barakallah yaa ustaas, mu mel ni lu ñëw ci laaj bi ci topp, te xam naa dal tuuti ba julli ba noppi, mooy bu la déggee daal dëgg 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 ni nga waxi boroom xam-xam yi nga xam ni ñoom ñoonu doon defal ay définition, ay taxqiq ci lan mooy dëgg-dëggi tasawuf, nga tudd ci ñu takk ñu bari ñooñu. Waaye xam nga ni koo xam ni daa wax ni nit ki buy jaamu suñu boroom na xam ni Yàlla moo yelloo ku ko jaamu, waaye même bu ci déggawul àjjana tëkkoowul dem sawara sax, Yàlla dañ ko war a jaamu. Ñoom foofu lañ toll woon. Fa tabarakallah, yaa ngi may fàttali Cheikh Ahmad Bamba bi muy jàngale li Cheikh Ahmad Tidiane wax ni loolu mooy tasawuf, nee na alimtisaalul awaamiri wa ijtinaabu nawaahi, waaye nag xaysuma yarda rabbaka walakin laa ma xaysu tarda anta. Nee na da ngay jaamu sa boroom waaye ni ko Yàlla bëggee, waaye du yow ni nga ko bëggee. Cheikh Ahmad Bamba ci biir li nga wax mi ngi wax ni al muridu man laa yamlikuhu shay'un waaye wala yamliku shay'un, mooy koo xam ni moomul dara waaye dara moomu ko, masalan Yàlla rek ko moom. Kon jazakallahu xayran. Kon nu ñëw ci laaj bi ci topp incha allahu, muy juróomeelu laaj bi, mooy wax nga définition yi nga xam ni namaas yi nga xam ni moom la boroom xam-xam yi indi. Léegi nag ci biir téere boobu lan ngeen ciy indil muy loo xam ni loolu la boroom téere bi jàngale ni lii mooy at-tasawuful islamiya bi nga xam ni moom la ni waxtaane nii. Ginnaaw def na wala boog astaghfirullah, laaj bi mooy ci biir téere bi indi na ci gëstu bu yaatu boo xam ni mi ngi ko jëmale ci xamle ay teggin yi nga xam ni moom la jullit bi war a tegginoo digganteem ak jaamu gi, digganteem ak lépp. Kon loolu la bëgg ñëw ci lim tënk ci ay teggin moom boroom téere bi nga xam ni def na ci gëstu bu yaatu, mooy suñ juróomeelu laaj incha allah.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Habib, ni nga ko waxee noonu la amee. Borom téere bi te mooy Abu Nasr dafa tënk ab bunt bu yaatu lool, tuddee ko aadaabul mutasawifa, maanaam teggini ñooñ tasawuf yi, teggin yi nga xam ne moom lañ daan amee. Teggin yi nag yu yaatu la, ci boor bu nekk la koy jàngate. Xam le ne teggin moom mooy jiitu ci mbir yi, faaw teggin tamit dañ koy jàng la jiitu, ndax teggin mooy li nga xam ne moo lay gën a yeggale, gën laa jegaleeg sa borom. Waaw, la lool la arab ba daan wax ne bi adabin wasala man qad wasala, bi gayrihin fasala man qad fasala. Maanaam képp koo xam ne da ngaa yegg ci xadara Yàlla ba ak yar ak i teggin moo la fa yeggale. Képp koo xam ne nag dañ laa delloosi wala da ngaa yeggut, ñàkkuk yar wala ñàkk ay teggin Moo teggini péey ba la mu laaj mooy waral doo yegg. Teggin yooyu nag dees koy jàng, dees koy jàng. La jiitu ci teggin yi nag mooy jàng xam-xam. Loolu moo jiitu ci teggin yi, ndax xam-xam mooy li nga xam ne moo lay jàngal wan yoon lan sax mooy teggin bu baax. Ndax léeg-léeg bu nit ki jàngul dana jàpp lenn loo xam ne ak réewande la, mu jàpp ne loola mooy teggin. Dana gis loo xam ne itam maanaam ak teggin la, mu jàpp ne loola ñàkk fayda lay tudd. Yooyu yëpp nag ki jàng dëgg-dëgg moom mooy xàmmee lan mooy lewet ak lan mooy ñàkk jom, moom mooy xàmmee lan mooy dof ak lan mooy njàmbaar, moom mooy xàmmee lan mooy ëppal ak lan mooy teey. Loolu cim njàng la ko nit di xamee. Loolu lépp nag mooy ak teggin goo xam ne maanaam mooy teggin gi ñu xam. Bu ñëwee ci mutasawifa yi nag, ñoom dañu am seen façon teggin yoo xam ne dafa jéggi dayoo ci rafet. Loolu nag ñi ngi ko am ci boor yi yëpp, maanaam ci seenub tukki dañuy ami teggin, teggin ci tukki, teggin ci seeni waxtu, teggin ci seeni jikko, teggin ci seenug dal, seenug yëngatu, lépp dañ cey am teggin. Am teggin ci lekk, teggin ci julli, teggin ci jàpp, teggin ci woor, teggin ci aj Màkka. Yooyu ñu am te yooya dañ ko jagoo, dañ ko jagoo. Yooya nag la borom téere bi di jël benn par benn di ca taxaw, maanaam di nettali yan teggin lañ leen xamee ci wàllum njàpp, ci wàllum laab. Naka noonu mu jël ci yeneeni mbir, wàllum julli, noonu la koy toppee. Ma ngi ko dooree nag ci teggin yi nga xam ne am nañ ko ci njàpp aku laab, di wane leen lañ ca jiital ca teggin ya mooy jàng njàpp, jànguk laab, ak kañ lay wér, naka lay wéree, ak buntu fiq yooyu. Comme li ñu waxoon ne mutasawifa yi bu ñëwee dañuy fekk xadis tegenee, fiq tegenee, ñu jël ñaar yooyu yëpp boole, moo tax ñu raw gaa yi. Loola nag suñ ca paree ca xam nga, ca wàllu xam nga, ci la ñuy sóobu nag ci jëfe nag. Te buñ sóoboo ci jëfe rek raw gaa yi. Moo di ne ñoom dañuy dem ba dañuy jàpp ne nit ki fu mu toll dafa war a takkook njàpp, dafa war a takkook sell, dafa war a takkook ak laab. Loolu nag ci waxtoom yépp, ndax moom dafay tudd Yàlla saa su nekk, dafay nekk ak Yàlla saa su nekk. Te nit Yàlla yi am na ay martaba yoo xam ne sax su fa nit tolle, martaba ba su koy jot faw da koy fekk mu nekk ci njàpp, mu amul njàpp. Bari na martaba yoo xam ne noonu lees koy jotee. Ba tax sax maanaam yooya indi na ay wax ci jigéen, est-ce que dana am al qutbaniyatul uzma wala mu nekk yonent ak yu mel noonu. Ñu ne wàll woowu moo tax ak laab moom mooy waral ñoom duñu mën a sóobu ca boor booba. Ci ngay gis aw nit woo xam ne ci mutasawifa yi ñoom dañuy yeesal njàpp ci julli gu nekk, maanaam julli gu nekk la ñuy jàpp. Maanaam du caagee ne amoon naa njàpp ak naa continuer ak naa nangam. Ñoom dañuy sartonte seen bopp ne julli gu nekk rek dañuy jàpp. Waaw, te bala ñoo jàpp itam dafay fekk waxtu wi duggagul, avant waxtu wi dugg la ñuy jàpp. Waaw, nga xam ne danañ def lu baree baree bari ci ay naafila ki jaamu Yàlla te fekk waxtu wi du duggagul. Noonu la ñuy kiiwee nag. Alxasri benn nit Yàlla la ci mutasawifa yi, moom même suy nelaw su yewwoo si guddi gi dafay jóg jàppiwaat. Maanaam moom fu mu yëgee ne jàppul rek ci saasi day jàppiwaat. Ñoom noonu la ñu selle woon ci wàllum laab. Foo leen fekk dañuy takkook njàpp. Te loolu nag moom la Seydina Bilal waxoon yonente ba salaa salaam ne ko lan moo taxoon, yonente ne ko lan moo tax ma dégg sa tànk yi ngay koros koros yi ca àjjana. Mu ne ko xawma lu may def de, waaye man fu sama njàpp tojee daal damay jàppaat ci saasi, te bu ma jàppee ci saasi faaw ma julli ñaar rakka. Te loolu kat Bilaal la ko xalaatal boppam, moo ko def. Kon loolu su dee bidaa foofu la ñuy njëkk a wax, bidaa yi foofu la tàmbalee. Léegi nag yonent salaa salaam kontaan ca lool ci jëfam googu, te jëf jooju sax moo tax yonent doon ko dégg ci biir àjjana, te loolu yonent digalu ko woon, moom moo ko defoon rek. Naka noonu mutasawwifa yi ci góor-góor yooyu la ñuy nekk nag.
Noonu lañu bëggee woon nag ak cet ak laab ak di sol yére yu set yu ñu laabal, di sax ci soccu ak di dëkke jàkka ja ak dëkke di wéet ak di sangu ajuma ju nekk, comme ni ko yonent saa sam soppe, moo xam nag ci jamonoy sedd la wala jamonoy tàngoor, ak di xeeñoo xet yu neex comme ni ko yonent bi salaa salaam bëggee. Naka noonu itam di yeesal seeni njàpp ak di jàpp jàpp mu mat sëkk. Loolu ci wàllu laab wax na ci lu baree baree bari. Xëy na ñun ñooy bëgg di tënk di tënk ak di dabu waxtu wi rek. Loolu ci wàllu laab ak kii noonu lay duggee nag ci julli. Waaw, teggin ya nga xam ne moom lañ ci am, njàng fuñ dem rek jàng loola mooy jiitu ba pare. Gannaaw jàng loola nag ci lay dugg nag ci soobu nag ci maanaam jëfe ko nag. Waaw, jëfe ko googu nag soo demee ca nañ koy jëfee nag ngay xam ne gars yi kenn du ñoom. Moo di ne lépp lu jëm ci wàllu àdduna, ci wàllu julli moom lépp lu jëm ci àdduna dañ koy dog, dagg guum googu, fas genn guum rek la ñuy fas, mooy seen guum gi dox diggante ak seen boroom subhanahu wa taala, ma nga xam ne ñoom ci moom la ñuy xamee fàtte lépp loo xam ne leneen la lu dul Yàlla, ñu teg ko feneen. Waaw, tàmbali maanaam di waajal julli ga nag laata julli ga di ñëw, ak yu baree baree bari dana ko ca wax loo xam ne dafa aju ci wàllu ni ñu amee ak pasteef ak fonk ak teggin yu rafet ci julli ak naafila ci guddi gi. Faw ñuy naafila, am ay werd yu ñuy def, maanaam ay nangami rakka wala nangami xisibu Alxuraan wala nangami zikkar ci bis bi, nangam ak nangam ak yu mel noonu, ak naka la ñuy duggee ci jàkka ji. Yooyu yëpp daf koy jàngale, di ko jële ci ñoom Junayd nag ak mag ñu mel noonu radiyallahu anhum. Noonu la itam fexe, noonu la ñuy entraîner di génnee ci seen xol saa suñ duggee ci julli gi, di génnee ci seen xol lépp loo xam ne bokkul ci Yàlla, maanaam du Yàlla, lépp loo xam ne dafa aju ci àdduna, lépp loo xam ne dafa méngoowul ak julli ji. Waaw, noonu mu ko jàngalee nag ci biir julli, noonu lay duggee ci koor, wax yenn teggin lañ ci am, noonu lay duggee ci aj, noonu lay duggee ci tukki, noonu lay duggee ci lekk. Lu ci nekk suñ bañul woon tënk dañ ko topp benn par benn, waaye ngir dabaatal rek dañu bëgg def loo xam ne xëy na nit ñu baree baree bare suñu paree ñoom danañ xam ne téere bi am na solo te dana leen jaral ñu dem wëri ko. Loolu moo tax lu nekk ñu bëgg koo laal.
Barakallahu ya Ahmed, laaj bi li may wax ci yeneen laaj yi romb rek moom laa ciy waxaat, ndax ñoom dañuy jàngale di wax ni al adab maa Allahi, waaye al adab maa naasi, waaye al adab maa nafsik. Teggin yi nga seq sa diggante ak sa boroom, ak teggin yi nga seq sa diggante ak sa moroomu nit, waaye teggin yi nga seq sa diggante ak sa bopp. Ci wàllu njàpp mi, Cheikh Ahmadou Bamba da daa misaal mag ñi ni leen julli gune da nga koy jàppal, ndax julli gune gan la, gan gune da nga koy toggal ñam wu bees, waaye doo ko joxu des. Te bu julli gi ñëwee nga jullee ko njàpp moo xam ni da nga caa julli woon, day mel ni gan gi da nga ko ganalee ñam woo xam ni aw des la. Xam nga booba giseen sori na, booba giseen sori na. Ba tax na li nga wax rek, ñoom duñ topp yenn ruxas yi yombal yi ak yeneen yi nga xam ni xañ na sari amay na la ko rek, lu la may nga jël ko. Da ngay mujj nag nga dem nag ci yi nga xam ne ay makruhaat la ak yi nga xam ni yu kii lay doon, fa tabarakallah. Kon dafa mel ni rek suñu laaj bu mujj yi incha allahu nu tënk ko foofu ba beneen yoon incha allahu. Mooy dañuy dégg ay baat yu bare bari yoo xam ni sufiyanke yi dañ koy jëfandikoo ci ñiy bind ak ñi koy dund, mu nekk ay chatahat yoo xam ni dañ koo miin ci biir manhaj bi. Léegi nag baatub satx, baat bi moom mooy lan ak naka lañ koy jëfandikoo ci biir tasawuf? Kon xam naa loolu mooy suñu laaj bu mujj incha allahu.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Habib, xam naa ne téere bi moom topp ko dana xaw a jafe tuuti, daanaka dafay laaj ay kii yu baree bari, ndax lu baree bari ci lu waroon leer yi itam tënk nañ ko ñun ci sunu wax.
Laaj bi nga laaj nag ci wàllu lu ñu tudde chataxaatu suufiya, faaw ñu xam baatu chatx ci boppam mooy lan. Moom borom téere bi dafa wax ne achatxu mooy ibaratun mustagrabatun fi wasfi wajdin faada bi quwatihi wa haaja bi shiddati galayaanihi wa galabatihi. Mu ne li ñuy tuddee chataxaatu suufiya, bu ñuy tudd chatx mooy wax la joo xam ne ju lënt lay doon, ju yéemu, maanaam joo xam ne dafa lënt ci ñi koy dégg, daanaka duñ mën a comprendre wala dana leen jox sens boo xam ne sens bu yàqu lay doon. Loolu nag ci lan la jëm? Mu ne ci melal ak mbëggeel wala tàngooru biir goo xam ne dafay baawaan ak doole di wàcc ci kaw jaamu Yàlla bi, di song itam akuk taruk bax ak not. Maanaam nit ki dafa am xaal bu wàcc ci kawam. Xaal bi mu wàccee ci kawam dafa tàng jër, wër ko ci boor bu nekk ba moom yëgatul boppam, wala bokk daanaka mi ngi ci biir tàngoor wi nga xam ne moom moo ko jàpp. Mu wax ay baat nag, baat yooyu nag nekk ay baat yuy lënt yoo xam ne daanaka kenn du ko mën a comprendre la la bëgg a wax. Léeg-léeg dafay nekk baat yu juunu, waaye léeg-léeg dafay nekk baat yu wér, te ñi muy waxal tolloowut ak ñoom. Léeg-léeg xam nga dof mën na nekk di wax benn baat, fekk dof bi am na ku muy waxal, am na ku muy waxal, mais yow comme waxul ak yow, wala yéen ñaar nekk bokku leen àdduna boo leen nekk fi mu toll nii, doonte yéen ñaar a dend, li muy wax da nga naan waxi dof la, c'est-à-dire ndax doo xam lu muy wax, fekk moom mi ngi wax ak keneen, mi ngi ci leneen di wax wax ju wér. Chatax tamit noonu lay demee, maanaam nit ki fi mu nekk nii mbir mi da ko muur, bi mu ko muuree nag mu loola not ko nag ba mu wax ay baat yoo xam ne baat ya léeg-léeg day nekk baat yu wéré di moom du wér aslan. Loolu su ko defee su dellusee nag loolu njuumte lañ koy jàppe, wala mu nekk baat yoo xam ne baat yu wér la, yow yaa ko dul mën a dégg, yow yaa ko dul mën a dégg. Lu mu ci doon ci ñaari wàll yooyu mu nekk tënkal na ko ab buntu boppam. Waaw, loolu misaal miñ ciy joxe rek mooy ka yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax, mu ne jaam bi nga xam ne dafa fekk gileemam ga nga xam ne ca la léppam nekk, gileem nga jekki-jekki daati réer, mu toog di xaar dee ci taatu garab gi, jekki-jekki ne xefet rek fekk gileem gi ci kanamam, mu daati tiit. Maanaam kooku am na xaal bu wàcc ci moom ci saasi, xamatul fu mu jëm, xamatul lu muy def, ci saasi rek mu ne Yàlla yaay sama jaam, man maay sa buur. Baat bi baaxul, li wax wérut, waaye lan moo ko yóbbee mooy xaal bi nga xam ne moom la nekk fi mu toll noonu ca jamono jooje, ba tax mu juutal li mu bëggoon wax, mu juutal ko. Li mu bëggoon wax mooy Yàlla yow rek yaay buur, man maay sa jaam bi. Mu daati juutal wax ji ne Yàlla yow yaay ji. Loolu nag chatxa lañ koy tuddee. Chatxa nag ci baatu arab alxaraka lay firi, maanaam chatxa mi ngi firi maanaam ak yëngatu, ak yëngatu. Chataxa yashtaxu yaani taxarraka. Waaw, loolu nag li koy léeg-léeg nag mutasawifa yi dana leen faral di dal. Xaal mooy loo xam ne dafay ñëw di dal doo di wàcc ci kaw doomu aadama bi. Bi mu wàccee ci kaw doomu aadama bi, doomu aadama bi wax na loo xam ne tegu ko fenn, wala mu def loo xam ne nit ñi duñ ko mën a comprendre, wala mu def loo xam ne moom ci boppam aslan du ko yëg. Waaw, loolu mooy moom muy ñëw ci fanaawu rek. Moom la jigéeni Yuusufa ya defoon. Xam nga dagg yor sa paaka di dagg sa loxo te mënoo koo yëg, loolu la ngay xool ba mu yóbbu la foofa ba mënatoo yëg li ngay dagg nii, te li ngay dagg sa cër la bu bawoo ci yow, ba ngay dagg ba deret di sotteeku te mënoo koo yëg. Loolu nag foofa la nit di toll ba wax loo xam ne moom ci boppam du yëg li mu wax, wala boog même bu ko yëgee bëggul woon a wax loolu, wala même bu ko bëggee wax yi tamit bëggul woon ñii di ko dégg nii dégg ko. Ànd ak loolu lépp nag léeg-léeg dafay nekk wax joo xam ne dañ koo wax te wérut.
Te loolu borom téere bi indi na ci ay mbir yu baree bari, indi na ci ay wax yoo xam ne ñun yàgg nañ koo dégg ñu koy askanale ay mutasawifa yu baree bari, te fekk yooyu moom gëstu na ko ba gis ne dara wéru ci, ay wax la rek yooyu. Te Junayd wax na ne yii nga xam ne mooy shatahaatu suufiya, kenn bindu ko ci benn téere, kenn du ko bind ci téere, dañ koy toxalante rek di ko wax, ndax loolu téewul tasawuf, maanaam du nekk ay borno yoo xam ne moom moo téye tasawuf wala ci lañ tënk tasawuf, waaye ay wax la yoo xam ne ay nit la dal ñu daat koy wax. Loolu du caage ne qaayida la wala règle la ci tasawuf wala dara, téewul tasawuf, du moo peeg tasawuf, du mooy jàngale tasawuf, waaye loolu lu dal nit la, nit ki daat koy dund mu wax ko mu jeex. Moo tax dañ koy nettali rek, loola ñuy nettali nag kenn tënku ca benn qaayida. Léeg-léeg nag loolu mooy dal nit ñi nag ba mu nekk ay nit ñu ay mbir yu ñuy nettali te dara wéru ci. Loolu am na ci biir téere bi, xëy na beneen yoon suñ ñëwee dinañ ko mën a leeral insha allahu taala. Loolu moo doon sharxu ci wàllu tasawuf, te gis nañ ko ci sunu dund itam. Boo demee ci xisatu Yusuf boobu, nga dem ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon nettali ne axtaa min shiddatil farax. Loolu dafay dal doomu aadama bi, mu dem ba Yàlla won ko loo xam ne ca tiitaange ga, ca mbégte gu metti ga, ca la waxee loo xam ne lu ëpp la. Loolu la ñuy tuddee shatahaatu suufiya. Cheikh Mouhamadul Habib.
Jazakumullahu xayran, yal na Yàlla gën la dëgëral bu baax a baax te yokk sa njariñ bu baax a baax, nga mën a gën a jëriñe xam-xam bi. Mu mel ni ci wàllu satxu, ñu wàllu jël ni ñu koy waxee ci wolof, nga xam ni ñun ñii gis nañ koo xam ni bu ko jël bi dikkalee, bu ñuy yëkkati ay xasida, ay am daax ci Daaru Muxti, day jël xal yi ëmb ko ci yére yi te du lakk, ñëw di ko jox ñiy nelaw ak ñiy jàng, naa leen am leen tàngal yi. Gis naa koo xam ni day tàngal sat la ba mu baax, moom bu ko naanee ci la jël bi soog a dañ. Misaal yu baree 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 bare, yéeg ba ci kaw néeg, pujum néeg mu béréngo daanu jóg faxasu, yu baree baree bare mi nga am. Kon oustaz, ñu ngi lay bàyyi rek nga tàggoo, su ko defee ñu tëj jotaay bi.
Waaw, jërëjëf sëriñ Mouhamadul Habib, ñu ngi lay sant bu baax, di sant ñi nga xam ne ñoo doon déglu ak di teewlu. Wax ak ñoo xam ne daanaka rawoo leen moom day xaw a doy waar lool daanaka. Ñu ngi ci jéggalu bu baax a baax su fekkee ne am na genn njuumte wala lu ñu rëcc loo xam ne bokkul ci biir wax ji. Di jéggalu ci xaar beek teewlu beek temps bu bari bi ñu jël ci yéen. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam naa ba beneen yoon insha allahu taala. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokk yi doon teewlu ci seen groupe bu Alxaq Saabitun wal Baatilu Saayix, seen mbokk Mamadou Habib ànd nag Mohamed Oustaz Kama Thiaw ci doon leeral kan mooy Abu Nasri As-Sirraj at-Tuusi yi nekk ca Naysaburi yi, suuf jànk bu mag boobu, aalim ju mag jooju, ak téere bi nga xëy mooy Aluma. Lan moo tax mu taalif ko? Leeral nañu ko bu baax, mooy da doon segg jamono toll woon na soxla segg bi nga xam ne def na ko ci jamono jooju ci troisième, quatrième siècle ci gàddaay gi. Indi na ci tamit boroom xam-xam yi, kenn ku ci nekk mu accepté fa ngay waxee ci xam-xam, waaye moom mu bokkoon ci ñi nga xam ne nag dañoo aman mustawa boo xam ni bokk na ci ulama yi nga xam ni dañuy jàngale tawxid, waaye ak ñi xam sariya, waaye ak ñi xam ixsaan muy tasawuf. Indi na ci bu baax a baax a baax a baax ay namaas ci yoo xam ni taarifal nañu at tasawuful islaam yi ci téereem boobu. Ni ko saa su waxee rek, mooy day téere boo xam ni kuy dundu tasawuf di ko gëstu waroo koo ñàkk, waroo ko ñàkk. Ndax bi mu ñëwee ci aada bi, ci teggin yi rek, ci ngay gisee ni kon wax dëgg Yàlla teggin yi nga xëy moom la jaam bi war a am ci digganteem ak boroomam, digganteem ak moroomu nitam ak boppam, Lu ci nekk mu am lu mu ci junji ba bi mujj leeral, muy ci wàllu satx, muy wàllu jël, muy lii dugg nit te ñëwul lu ci lu dugg lu jëm ci al axwaal wal maqaamaat yooyu nga xam ni ma nga ci biir téere ba ak yeneen yi ci des, ak machaayix yi nga xam ni ñi jamonte ñoom ci wàllu diine te bokkuñu benn mën xaj, dañ leen di takfir, génne leen ci diine. Yépp indi na ci ay wax yu am solo, indi na ca lépp loo xam ne bokkul ci lislaam te ñu dugal ko ci lislaam waaye di ko adressé ci wàllu tasawuf, génne na ko ci bitti sànni. Kon yu am solo ngi noonu yoo xam ne yal na Yàlla defal nu tawfeex, defal nu ak dégg ak topp. Waaw, xam ne daal noo ngi ñaan borom bi defal nu tawfeex. Kon mbokk yi, lii moo doonoon suñu xalqa tey bii nga xam ni noo ngi ko seq nag Oustaz Mouhamadou Kama Thiaw, mu indil nu yu am solo yooyu nga xam ni ñu ngi koy indi nag. Yàlla na Yàlla defal nu man koo jariñoo. Li may mujjee rek mooy point bu am solo bii nga xam ne moom la doon wax léegi, muy wàllu teggin yi nit ki war a am digganteem ak boroomam ci jaamu Yàlla gi. Dem ba booy jaamu Yàlla, li ko sunu boroom santaane moo tax ngay jaamu Yàlla. Ñoom dañoo bëgg nit ki weesu foofu, mooy Yàlla laa yelloo jaamu nga di ko jaamu, waaye jaamu woo ko ngir bëgg àjjana wala ragal sawara. Donte danga koy jaamu ndax moo ko digle, ndax moo ko digle, waaw, waaye bul ko jaamu ngir nag am lum la jox, mel ni daa am loo ko defal mu bëgg laa fay. Waaye ñoom foofu lañ toll. Te njàpp moomu am na benn nit Yàlla boo xee dafa wax ni booy jàpp da ngay wax bismillahi, raxas loxo yi, daa di galax ni ko wax ni allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika. Booy sarax ni ku nga wax allahumma arixni raihatal janna wala tarixni raihata naar. Booy sul mu nga wax allahumma bayyid wajhi yawma tabyidul wujuh wa taswadul wujuh. Booy raxas loxol ndeyjoor bi ba ci conco bi nga wax allahumma a'tini kitaabiya bi yamini. Booy raxas loxol càmmoñ bi nga wax allahumma la tu'tini kitaabi shimali. Booy masa nga wax allahumma zillni yawma la zillun illa zilluk. Booy masa noppi nga wax allahumma ij'alni min alladhina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Booy raxas tànku ndeyjoor bi nga wax allahumma thabbit aqdami ala siratik. Booy raxas bu càmmoñ bi nga wax allahumma ij'alni sha'yan mashkuran, ij'al li sha'yan mashkuran. Yooyu yu am solo yi nga xëy duñ bàyyi benn heure bu widd, fu ci nekk dañ fay bëgg a yëg borom bi subhanahu wa taala. Kon daal noo ngi yem fii ba lëg jàmm, di leen jégalu ci guddaay bi nu ko ustaas waxe. Ba tax na kon xalqa la boo xam ni nag par 15 jours la, ndax xam ngeen day jël temps te gëstu la laaj. Àllarba ji ñëw incha allahu ja ca topp dinañ ñëwaat ak kaneen ganeen gan wala beneen émission boo xam ni bokkul ak thème bii. Seen mbokk moo tax bi leen jégglu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.